Léegi Sénégal loo neex def ay waay xool mbaa koy téye nii sama loxo damay dem tooñ. Salaamaaleykum. Ça va grand? Ça va bien? Grand, kii laa bëggoon.
Loo bëggoon?
Canapé.
Waaw.
Waaw, léegi loolu mën na nekk.
Mun na la.
Ñaata la?
Pour yow.
Waaw.
Ñaanal jara yow.
Ah.
Ñaanal jara.
Waaw. Yow yaay jaay wala man maa joxaale? Ñaata?
20 000.
Canapé.
Waaw.
Canapé 20 000.
Waaw.
Grand, yow sa canapé yomb na de.
Waaw, pour yow.
Pour man ay 400 000, 300 000.
Non, pour yow rek.
20 000 kese. Ay waay. Yomb na kay. Waaw, est-ce que dëgër na sax? Est-ce que canapé yi dëgër na grand?
Waaw.
Est-ce que dëgër na?
Dëgër na kay.
Ah.
Waaw.
Ma xool li ngay daaj noonu. Bii nii dëgër na.
Waaw.
Ku la affaire yi ngay liggéey canapé bi.
Non, bu waaw, xam nga bu gën a rek léegi rek.
Ah, ma xool, ma xool, ma xool. Kon bii ba aja.
Eh, waay kii waay. Eh, waay.
Waa jow.
Lii la.
Waa caméra cachée la. Waay waay, waa ji damaa door mbot prec.